Ka Fatim Ngoone ndaanaan a ngi.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma jaaga Fatim Ngoone ndaanaan.
Bilaay xam naa sa jikko yow, xam naa sa ngor, ma caaka Fatim Ngoone ndaanaan a ngi.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma jaaga Fatim Ngoone ndaanaan a ngi.
Ñambat fa nga wóolu dénkaane kala doy. Waaw, ñambat fa nga wóolu dénkaane kala doy. Ni ñambat fa nga wóolu dénkaane kala doy. Waaw, ma caaka Fatim Ngoone ndaanaan a ngi.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma jaaga Fatim Ngoone ndaanaan a ngi.
Ñambat fa nga wóolu dénkaane kala doy. Waaw, ñambat fa nga wóolu dénkaane kala doy. Waaw, ñambat fa nga wóolu dénkaane kala doy. Waaw, ma caaka Fatim Ngoone ndaanaan a ngi.
Sama téléphone bi doo ma ko changé.
Am na yow it nag, sa téléphone bi kañ laa jënd ba koy changé nii?
Téléphone bi daal man neexatuma.
bu bees Tàq téléphone bu bees tàq, téléphone bi ma ko jëndee léegi deful sax un mois 15 jours.
Man téléphone bee ma neexatul.
Ah bon, da nga bëgg ma changé la ko?
Ma bëgg nga changé
Mais amul problème, yow xam naa da nga am soxla xaalis rek moo tax nga jaaree ko ci téléphone.
Aw ma benn soxla, su ma amee soxla dama la koy wax.
Ah mais amul problème, mais su ma jógee dinaa la jox nga dem changé ko.
Kon baax na, xoolal fan yëpp nag maa ngi waaj pour dem seet sama yaay, dama ko namm trop.
Mère bi waaw, loolu farata la moom. Loolu moom farata la, loolu moom ah, mais du bu ko sax waaj. Sa yaay xam nga yow xam nga faa ci sa yaay mag la. Mais des fois nga dem fa toog fa 2 jours 3 jours sax, après nga ñëwaat daf ciy baax.
Suuri la.
Ah mais doo fa def 2 jours.
Damay dem léegi ñëwaat léegi.
Mais lan moo tax nag doo fa def 2 jours nag?
Waaye tam maa dem foofu di fa amee 2 jours 3 jours di la bàyyi fi yow ngay wéet.
Non, man moom xoola instant bi yaa ngi may toppatoo li nga war a def ci man lépp la nga koy def. Mais
Maa mënul dem foofu nag di am 3 jours.
Ah mais yow nag xanaa sa yaay nag na moo ko nag.
Sama yaay nam naa ko, may génn naa ko gis na man tey mu ñibbi si waat.
Ah.
Maa ngi dugg ci biir préparé.
Yow da ngaa nobaate de, mais amul problème.
Ah moom ma war yow tamit.
Ah mais baax na. Të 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 mais wax dëgg de, man mii sax xam nga ba mu ñëwee ba léegi demaguma fa. Ah amul problème.
Alaaji man may Maodo sa baay seer may baayam.
Ma ne papa maa ngi dem, waaye dem moom tey sawaruma ci dara.
Ah mooy sawaroo ci yow sa kër yaay ni nga fa gëjee dem fa am fa 2 jours rek, loolu daf laa yàqal dara.
Yàqaluma dara, waaye man moom damaa sawarul rek tey.
Mais Marème moom xoola gis nga xoola bul am leen looy insisté comme que defar nga ba pare demal rek. Ah Boo fa defee 2 fan sax nga ñëw.
Baax na. 2 fan la maa ngi dem, maa ngi ñëwaat.
Ah baax na, boo demee naan nam nag séeréer.
Billaay maa lay raw.
Waaw.
Waaye du ma yàgg.
Waaye bul yàgg.
Waaw baax na waa.
Non, koo xamante ni kër gi moom génn fee ku la rey nga yemale, mais dana xam ne man maa ko ëpp pexe. Xaaral ma xool ba xam jël naa ko. Dem na. Non, xaaral rek ma woo Xadi nag. Nga xam ne day maa ko ëpp pexe, day dana xam ne maa ko ëpp pexe. Man ngaa ñëw moom ma daane kër gi sama kaw moom. Allo allo, waaw Xadi, waaw dama bëggoon tey nga ñëw gaale seet si ma. Ah non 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 non, loolu moom garaawul moom. Waaw baax na, maa ngi lay xaar. Waaw baax na, amul benn problème. Ok. Ah tey nag moom la tey moom tey jii baaxi Marème dana xam ne moom.
Xam naa sa ngor mbañ ngombe aram sal ndaanaan a ngi.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma jaaga Fatim Ngoone ndaanaan a ngi.
Ngor gu landi gag na mu mel tax na ku ne naan soora jom ju landi jag na mu mel.
Waaw déedéet kay, man kay xanaa sama téléphone bi bàyyi ma ko fa laa yaakaar. Sama téléphone bi daa mel dama ko faa bàyyi yéen. Ci liis sama bopp bi baaxul. Ma jëli ko de.
Daane mbay xam na li ma wax soora mu ne.
Dina amul solo wallaahi. Yàlla baax na. Yu entré. Ah sama séeri lay doon.
Ok.
Bébé.
Lu bees.
Ay yow nam la nii rek.
Maa la raw.
Mais yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Ah nii nga def.
Gis nga.
Ah booy sañ seega nag. Ay namm naa la.
Maa la raw.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Toogal.
An sa papa?
Moom fa.
Mi ngi si jàmm baax.
Mi ngi si jàmm bu baax a baax.
Sañse nga de.
Lépp yaay borom.
Ah, macha Allah.
Namu naa la de.
Waaye maa ngi nii rek.
An sa jeeg bu perte boobu?
Kooku kay moom dem na seen kër.
Bëgguma fa woon a fekkante ak moom sax.
Non, kooku mënoo fee fekkante ak moom kooku. Sama li ma def kay ba mu dem sax xam ma ko.
Waaye loo def sax ba dàq ko?
Ah, gisoo Bari bari pexe rek, mën naa ko ëpp ay pexe.
Yow rek. Jaaxal nga ma.
Li may toog ak moom lépp sama xel ma ngi ci yow, bëgguma woon lu dul mu tàggu ma fenn rek.
Danga may nax kay.
Kii marché sax moo ko tàggoon, dama naa ko def fa 2 jours.
Dangay wax kay.
Billaay wallaay.
Kon nag namm nga ma.
Wuu booy, xoolal.
Yaa ngi ci jàmm.
Sànq laa nekk fii, nekk sama téléphone di xool say photo. Ah, day mel ne yow yaa ngi sama wet.
Est-ce que naxoo ma?
Non, nax. Billaay du ma la nax.
Gëm naa lool.
Saa bii kay xam nga lan laa bëgg a def. Booy takk la rek nga ñëw jege ma. Parce que kee moom li mu war a def ci man defu ko.
Damay nax kay.
Ah, loolu mooy am.
Bii moom loolu moom boo ko defee moom dina neex lu ma neex trop.
Non, loolu laay def parce que Kilifa laa te kilifa moom day def yëfu kilifa.
Loolu rek laa bëgg. Waaw, mooy yoon sax.
Takk la rek nga ñëw sama kër jege ma Bu defee man maa toppatoo.
Mooy yoon de.
Xam nga sama yaram li muy laaj yow yaa ko mën a def.
Loolu rek duñu boole.
Mais yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ana mère bi?
Ma yaay mu ngi fa.
Mi ngi si jàmm baax.
Mi ngi si jàmm bu baax.
Mais yow doo ma jege. An sa papa mi ngi fi bëgg xaalis ba léegi.
Ah, sama papa de mi ngi bu bon léegi.
Man daal sama xel Wuy sama ndey.
Marème.
Allahu akbar.
Marème.
Man lu may gis nii?
Non. Mais bébé.
Yow li nga ma waxoon. Kii xanaa waxuma woon nekkul ci kër gi.
Mais kii dama tàggoon dem seen kër.
Waaye may ma sama jàmm.
Eh, dimbale ma nga ma neeg naa. Yow eh, yow foo jëm?
Xadi.
Waaye dimbali ma mu naan la Xadi, bul ne ma Xadi de.
Bu ma xool de.
Marème, xanaa demoon seen
Bu ma xool. Bul am dara looy wax ak man. Yow lii moo tax nga naan ma demal demal demal.
Marème, du li nga foog de.
Kon lan la? Kenn nekk lu maa teg sama bët.
Waa toogal ma expliqué la.
Lan lay toog?
Marème, toogal rek ma expliqué la.
Lu may toog ndax kenn nettali woon maa teg sama bët. Yow lii moo tax nga naan ma demal demal demal. Yow daal nii rek.
Marème, kii sequñu dara man ak moom.
Dégg maama seq yow ko wax man. Man nga wax loolu yow. Damaa bëgg nag nga dimbale ma ta nga may ma sama jàmm. Gis nga kii yëpp ma ne yow yaa ma yëpp waaye yow dinaa xam ni may def ak yow.
Marème. Marème, lan la Marème?
Xool bu ma laaj lan la de. Ñàkk jom.
Marème, lan ngay seet?
Yow war nga maa laaj lan laay seet, yow mënoo maa dimbali danga may ma sama jàmm. Damay jël samay bagage dem sama kër yaay, dama toogee ak yow ci kër gi.
Marème, boo demee seen kër lan ngay wax?
Maa ngi toogee ak yow lii ci kër gi.
Marème, sa bagage yi nga dindi toogal ma expliqué Marème.
Xoolal eh, may ma sama jàmm, bu fekkee kenn laa woon lu ma la woon nga dem ci moom ta nga bàyyi.
Marème, kee sequñu dara man ak moom.
Bu leen son daal dina ñëw ci kër gi. Kon lan la fi wut kon?
Marème.
Xoolal bul ma woowaat.
Marème, sa bagage yi ngay dindi Marème dugalaat yére yi.
Xoolal eh, dimbale ma ta nga may ma sama jàmm. Du xam nga bi.
Eh Marème.
Bu ma jege de.
Marème la.
Bu ma jege.
Marème, loo dee lii?
Du xam nga ma. Kii nga ma jëndee. Muy dajji daje gàttaayam bu rëy bi nga ne moom rek nga ma war a mën a jëndee.
Marème, kee sequñ dara man ak moom.
Yow kee lan nga gis?
Man yow laa bëgg.
Dafa mel ni ma meru ba tax nga dem di jël di ko jël di ko indi si kër gi bàyyi ma ma dem.
Lan nga doy sama.
Xoolal eh, sori ma.
Non.
Yow gisagoo dara sax. Lii maa ko toog ci kër gi di ko muñaanee yow, damay génn dem sama kër yaay.
Marème. Non, sama àddina yàqu na.